Na lool ñu bàyyi, ñu ngi lay jaale bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier. Métti na trop nag, waaw, mais lépp dañ koy delloo suñu borom rek. Fi Yàlla soxlaa moom ñëppay ñàkk. Aziz moom, wax dëgg fa Yàlla, moom amul benn problème, nitu àdduna la woon, parce que artiste yëpp Aziz seen Aziz la. Waaw, Aziz borom baax la. Métti na trop, waaw, parce que Aziz ñoo bokk ndey ak baay, man maa topp si moom. Man maa topp si moom. Parce que avant lii sax Aziz wérul woon, du feebar. Semaine bii nii rek ñu génn nii. Parce que liggéey naa wàcc fekk mu toog sama yaay ak sama rakk bu jigéen. Ma ne ko kaay añ, mu ne ma noonu damaa xaw a tawat. Ma ne ko da ngaa jeex sax, mu ne fan yëpp damaa feebar. Ma ne ko Yàlla baax na. Bis boobu laa ko mujjee gis te yàggul.
Loolu mën na semaine.
Waaw, ay semaine lay toll daal. Waaw, parce que fekk jour boobu da doon ñëw fekk amoon na benn boy, amoon na benn décès amoon fii ci koñ bi fii. Jour boobu la mujj laa ko mujjee gis, interview boobu noonu doon def si wetu boy bi. Boobu la mujjee wax, boobu laa ko mujjee gis. Dem daal laa wàcc ay 18 heures, fekk mère bi tamit di soog a ñëw. Ne ma Aziz ñaari fan maa ngi koy woo, mënuma kaa jot. Jékki-jékki tamit samay xaw a changé. Ma ko lu xew? Mu ne man lu ma gën dëgg, lu ma gën di dem ba du dëgg. Man ko bàyyi li ngay wax. Mu ne man ah sama xol neexul de. Lu muy woote di woote jotul, mais mi ngi xool ku gën a jege Aziz rek. Mère mi ngi koy woo, ñooñu tamit suñu woowee Aziz tamit duñ ko jot, ñooñu tamit jaaxle. Ma ne ko garaawul, léegi man su kanamee dinaa fa dem su ma jullee gee ba pare. Ma jullee gee ba pare, déggante Nabou Leye, moom it mi ngi woon foofu, moom it daa woo Aziz ba sonn, moom it jotu ko, ak yeneen gars yi tamit. Bu ma ñëwee tamit ñoom it ñu xaw a triste quoi. Fekk ñoom ñëw naa, ñoom it ñu dajji bunt bi, mais amuñu fit pour dugg parce que xamuñu affaire bi nu mu demee.
Fi drame bi am.
Waaw, mais man bu ma ñëwee ñoom daaj nañ bunt bi ba ministre bi monté waat porte bi.
Te ñoom ñu ngi ci biir.
Ñoom ñu si biir. Fekk sama benn mag bi, fekk naa fa mag benn mag bu góor tamit ku ñu naan Modou. Mooy ba mu ñëwee, bu ma ko fekkee foofu, ma ne ko léegi bunt bi menuisier bi daa tëjaat, dañ jéem a xool ni ñu tijjee bunt bi. Maa forcé porte bi, porte bi tijjee ko, fekk appartement bi yëpp ay deret la. Fekk appartement bi tamit désordre quoi. Ma forcé dugg, tourné, fekk côté bu am na salle de bain, fekk beneen booy bi naan Waly tëdd na foofu, mooy si biir lañ ko jam ba butit bi génn.
Waly si boppam.
Waly maa ko tiim nii. Ma woo sama mag bu góor bi mu fekk moom ñemewul. Man ko kaay xool, mu ne ma, man ko bul tiit, kii du Aziz. Sama xel xaw a dal tuuti, man alhamdulilah. Man ko attends, am na lu des. Dañ xool porte yee quoi, nit xool beneen porte bi, xaw ma salle xaw ma nekk porte boobu dëgër. Sama xel ñaaw na Aziz jarul tel fii, téléphone new fi te Aziz kenn Aziz gisuma ko. Waly dañ fekk te Waly dee na te muy commencé yàqu parce que foo xet baa ngi commencé kii, parce que xam naa lii ay dimanche si guddi lay doon quoi, parce que mère bi xëy na woo ko lundi ak mardi jotu ko, te mardi si ngoon laa gont dem foofu. Léegi ma ne sama mag bi man nañ force porte, ma force porte, force ma nangul tijji. Ma ne attends, comme woo comme Mbay benn copain moom it ku jege Aziz mi ngi police Pikine, nañ xaar Mbay kon attends su police ñëwee ñoom it xëy na ñoom it jéem a xool nu ñuy daajee porte bi quoi. Yàggul police ñëw, sapeur pompier tamit ñëw def liggéey bu rafet. Sapeur pompier ak police Sénégal non dem kontaan naa si ñoom.
Macha Allah.
Mention spéciale, dëgg fa Yàlla, dem taxawu nañ taxawu bu rafet. Waaw, def nañ liggéey bu rafet. Bu ñu ñëwee ñoom it ñu waat menuisier bu daaji porte bi, fekk Aziz tamit rey nañ ko ba sànq ko foofu.
Ci biir salon bi nga fekk noonu.
Non, nit ñoom dañoo ñëw fekk Aziz rey nañ ko, xam naa ba sàng ko, parce que menuisier bi laaj na Aziz nu mu dem, nu mu fekkee Aziz naayisul. Aziz dafa dañ kaa rey ba sàng ko si li ma menuisier bi wax, parce que man gisum Aziz ba mu duggee, man booy bee laa gis.
Ñu rey ko rey bu ñaaw.
Booy bi ñu rey ko rey bu ñaam, mu tëdd salle bain bi, butit biir bi génn. Xam na comprendre, mais man Aziz bëggoon naa kaa da wóor naa dajji porte be, mais wóorul. Sama xel dalu te kee dem na police te police ngi ñëw, kon naa bàyyi police def liggéeyam. Mais police moo gis loolu, mais man laaj ma police, menuisier bi laa laaj. Menuisier bi ma carrément bu mu fekkee Aziz naayisul, ñaaw na trop, ñaaw na trop. Man jotuma gis Aziz, corps bi laa gis. Léegi Police def liggéeyam, sapeur pompier tam def liggéeyam, liggéey bu rafet. Ñoom ñu def seen liggéey tamit, jël ko yóbbu ko Dalal Jàmm ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin ñu ngi Dalal Jàmm. Sama grand yi tamit ne fa ak man, ci lañ ñibbi si fii tamit. Xam nga, xaw a noppaliku tuuti. Grand yi xëyaat ay 10 heures, 9 heures demaat Dalal Jàmm. Maa ngi diggante sama benn rakk bu góor sànq, ñu rawale ko CTO instant yii nii, autopsie la ñuy def.
Autopsie la ñuy def. Kon waxaguñ leen kañ ngeen di jot corps bi?
Non, waxaguñ dara nag.
Aziz nga topp si moom, ngeen bokk ndey ak baay.
Aziz ñoo bokk ndey ak baay, moo namp jox ma namp.
Macha Allah. Ndax mus na la dénk ay kàddu laataa li di am? Waxtaan ngeen ci loo xam ne ay nit dañ ko doon menace wala leen yenn saa yi?
Non, Aziz du ragal. Su bëggee dégg dëgg rek, Aziz du ragal. Fii ku fi dëkk Ginnaaw Raay, juddoo fi, màggee fi, ragal ragal dëkk fi. Duñu ay ragal, ñu fa toog yëpp duñu ay ragal, jigéen sax duñu ay ragal, duñu dellu ginnaaw. Aziz gaynde la. Xam naa lu war a am moo am rek. Xam naa kii tamit xëy na tamit, xëy na daal lu war dañ kaa bett wala ndogal la wala leneen ak leneen, man xaw ma si dara.
Njortoo leen dara daal?
Man non, man njortuma dara, parce que Aziz moom su bëggee dégg dëgg rek, ñëpp la jox jàmm, amul ak kenn benn affaire. Foo ko fekk day rey rek. Su doon jotaay ak yow ni soo jógul dem, moom du jóg. Su doon toog fi jotaay nii, soo déplacé wul du déplacé, day wax rek. Waaw, borom bu baax la. Yaayam gërëm na ko, papaam tamit gërëm na ko ba sàngul suuf. Ku bëggoon njaboot, amul jabar, amul doom, mais ay doom magam ay doom lañ. Ginnaaw Raay fi mu daj, ñëpp la jox jàmm. Mais Yàlla baax na. Nguuru Sénégal tamit nag, maa leen lancé message bi. Dee yi bëri na. Te Sénégal dee yi bëri na trop. Te mënuma comprendre, man mi nekk xale bu ndaw, te na leen Sénégal dëkk musulman la. Su dee 100 %, 90 yëpp ay musulman lañ. Mais la moo tax mënuñoo d'accord li dina wax? Li dina wax xam nañ ko.
Ku rey ñu rey la.
Dina wax nee ñu ay musulman lañ, ay musulman lañ, loolu lañ wax. Non, li dina wax duñ ko def. La moo tax yeneen dëkk naar yi, parce que Arabie Saoudite bi ku joom yi foofu ngay dem, ñuy doxal dëgg. La moo tax ñu Sénégal mënuñoo doxal dëgg? Bàyyi maslaa bi.
Aziz dernière sortie am loolu la wax.
Non, nañ bàyyi maslaa bi, maslaa bi sëñ Xaadim. Sénégal maslaa bi daa bëri. Billaahi, maslaa bi bëri. Man chaque jour que jëfee damay déglu RFM 6 heures du matin ba nu may wàccee, damay déglu as Alaaji Asan, ku naan Alaaji Asan. Paaw mu naw la. Mais Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne dafa naqaree waxee. Da nga naan benn yóbbu ko ba 100.
Dëgg la.
Dafa naqaree waxee, mais xam nañ liy dëgg. Liy dëgg nañ ko def. Ku nekkul ci yoon nañ la teg ci yoon. Ñu bàyyi maslaa bi. Ku sàcc ñu def teg la ci yoon, ku rey ñu teg la ci yoon, teg la ay daan yu métti. Ñu bàyyi maslaa bi. Dañ bàyyi maslaa bi. Tant que maslaa baa ngi dox rek, Sénégal c'est comme ça. Billaahi wallaahi, du gaaw a dañ. Mais nguuru Macky Sall bi moom, wax dëgg, nguuru Diomaye Faye moom, ah, am naa si yaakaar, am naa si yaakaar. Mais nañ bàyyi maslaa bi daal, nañ bàyyi lépp loxoy Yàlla. Gëm naa ne Yàlla dina leer lépp.
Incha Allah.
Aziz moom gëm naa ne tamit fu mu jëm moom, sama xel dal na si quoi.
Macha Allah.
Parce que kii ni mu def sax raa xamul, dina ko teggal ay bàkkaaram yu bëri. Te yàggul nii nii rek, fan semaine bee rek, ba mu feebaree, jël na almer di ziar papaam. Chaque ajuma day dem ziar papaam, chaque ajuma ci génnu Sénégal wala sorewul Dakar tuuti, chaque ajuma day dem ziar papaam. Waaw, papaam gërëm na ko, mun mii gërëm naa ko, ay mbokkam gërëm nañ ko.
Macha Allah.
Te gëm naa ne tam waa Sénégal gërëm nañ ko.
Macha Allah.
Aziz dama koy bàyyi Yàlla rek, Yàlla dina ko fay xolam. Waaw, Yàlla dina ko fay xolam.
Macha Allah, jërëjëf frère.